Fan ci weeru sàttumbar, bëccëg la bu ñu jagleel alphabétisation, bëccëg la it bu ñu jagleel wàllu kinésithérapie. Bu ci nekk daañu ca def ab taxaw seetlu. Woppi Covid 19 ji fii ci Sénégal ak bilan tey bi, waaye it lu aju ci taxawaayu réewum Sénégal ak yéene ji mu am, bëgg-bëgg ji mu di fii ak ndexteel weeru sàttumbar, lu aju ci ñuy woy couche vulnérable, 100 boo ci jël 10 ca ñoom ñu jot leen a ñàkk, ana fan lañ ci toll? Loolee mbokk yi moo di taxañu xabaar yi. Buñ ko tàqarñee ba noppi, danañu dalal Georges Déthié Diop mu faram-fàcceel ñu xibaar bi ci réew yi. Bu ca noppee, ñu ànd ak Youssouf Bodian ngir waxtaane wàllu tàggat yaram. Dinaa leen jukki lit as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Ñu jeexalee xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey ji liñ ci waxtaane mi ngi jëm ci dogali état bi jël jëm ci wàññi ci njëgu dund gi, ya ca des mu yemal leen benn barab, njëgg bañ a tey yéeg baa muy wàcc. Dogal boobee, ana luñ ñuñ ci nimiku ci doxalin wi ak it lan la mën a jur ne njariñ ci askan wi? Daañu ko waxtaane ak yéen ci njeextal xabaar yi ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi mbokki, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñu duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi, dooree ko ak mbirum trafic passeport diplomatique yi ñuy wax. Député yi ñu ciy tudd, kenn ka di Boubacar Biaye, àdduna jëme ci moom mi président conseil départemental bu Sédhiou. Mi ngi xamle ne loolee ñu ko ci waxal moom amul dara lu ko ci xuri, lu ko ci tax ba mu ko ci laale. Yëf yi ak ni mu demee, mu ne ni ko nit ñi yëgee noonee la ko yëgee moom it. Dañu koy déglu ci jokkoom ak Pabes Diba.
Di sant Yàlla rek, di sant Yàlla bu baax a baax, di ko jaajëfal, di ko gërëm. Du leneen loo xamante ne perturbé na ma wala mu indil ma loo xamante ne métit xol wala déedéet, sincèrement.
Ñu tudd la ci, ñu ne gis nañ sa copie passeport bu sa bu doom ak yooyu yëpp, lan la la def?
Bon, en toute sincérité, def ma dara, en toute sincérité. Bon, ni nga ko liiree noonu laa ko liiree exactement.
Est-ce que jot nañ la woo wala ñu déglu la yow?
Non, pas encore. Jot kenn woowu ma, kenn déglu.
Ndax El Hadj Condé mi ngi ciy tudd ne moom mooy trafiquant bi, ndax xam nga ko?
Waaw, El Hadj Condé xam naa ko, xam naa ko, xam naa ko.
Yàgg ngeen xamante?
Bon, du sama xarit, dëgg Yàlla, ça fait 3 at a ngi ni gisewuñu. Ah, bien avant la pandémie laa gëj a gisee ak moom. En toute sincérité, du keneen loo ko, du nit la ko xamante ne sama xarit la, du sama xarit. Dëgg Yàlla. Di ko xam ni en tant que être humain, en tant que nit, xam naa ko, mais ça fait 3 ans, 2 ou 3 ans gisewuñu.
Mais copie passeport sa doom, lan moo ko war a yóbbu ci moom?
Non, sama doom mosul am passeport. Sama doom kama jur, man j'ai trois enfants. Sama benn doom amul passeport de service.
Yow sa passeport aussi, copie bi nekkul ci moom?
Mun na nekk, ah, je ne sais pas, mun na nekk, mun na nekk, mais en tout cas sama doom moom amul, sama benn doom ko am passeport de service.
Député Boubacar Biaye doon indi ay leeral jëm ci coowal faux passeport diplomatique yi ñuy wax ci réew mi, am ci député yu ñuy tudd, moomu bokk ca député yooyee. Noone kon mooy réaction bu njëkk jëm ci coow loolu. Coow leneen, keneen ku ñu ci tudd di rappeur bii di Kilifeu, turam dëgg-dëgg di Landing Mbissane Seck. Moom Kilifeu, ginnaaw bi ko waa division investigation criminelle dégloo démb, garde ko à vue ba léegi, kon ma nga ca seeni loxo. Fàttali ne la ñu koy toppee bokk na ci mbir mu ñeel ay njuuj njaaj ci ay visa, waaye it ay tappale. Loole kon moo tax ñu woolu ko. Ci pàttali, dafa am ku mu diggoon ne dana ko lijjanti passeport diplomatique ngir kon mu mën a yóbbu doomam ju wopp biti réew ngir moo faju. Loole nag da ko caa laajoon xaalis. Tuuma yi lañu gàll ci ndoddam, yoon war ko lijjanti ak moom.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Commission électorale nationale autonome di CENA, 12 membre ca nekk, seen mandat jeex na. Bi weer wi teroo la mandat ba jeex, waaye Doudou Ndir mi jiite CENA ak ñamu àndal ñoo ngay wéyal seenub liggéey ba léegi. Loolee nag tax ñu bari jàpp ne ginnaaw moom amatul maanaam légalité mën a kon wéyal liggéey bi wala di saytu ay élection, nees war a doxalee ak moom. Lu ni mel, porte parole CENA dàq ko, moom Issa Sall. La mu jàpp yeggee na ko Alaaji Njogu Jën.
CENA dañ lay remplacer. Nuroowut ak système yi nga xam ne bu mandat bi jeexee dañuy indi remplaçant, ñu ne diw moo remplacer diw. Tant que diw boobu ñëwut, boo génnee CENA dootul dox. Te xam nga nit ñi dañoo war a xam ne li ñuy wax nécessité fait loi. Bu doon dañoo banque suñu loxo, est-ce que élection dana am? Bon, élection du am. Te élection moo gën a moo ëpp doole CENA. Mais comme mandat yi jeex na te président nommé gul kenn, dañuy def liggéey ba nga xam ne keneen ñëw na. Bu keneen ñëwee, Nga génn, parce que service bi warut a arrêté. Xam nga yéen fii, bu ñu toogee ba nga xam ni yéen nekku leen fi sax di wax, ñu teg machine muy wax. Pourquoi? Parce que mënuñoo tëj rajo bi, parce que nekk kenn nekku fi. C'est la même chose. Bu dee mandat yi jeex na, président day nommé ñeneen, ñooñu ñëw continuer mission bi. Donc noonu la war a demee. Mais tant que kenn ñëwut, Sénat mënuñoo banque seen loxo, parce que bu ñu ko deful, élection du am. Mënoon nañoo toog ne ah, ñun suñu mandat jeex na, ñu ñibbi suñu kër tëdd, mais xanaa loolu c'est de la lâcheté. Et donc nous, on ne peut pas se comporter de cette manière. Il faut qu'on continue le service ba nga xam ne jeex na. Bu keneen ñëwee, nga xajal ko mu dem.
Est-ce que c'est pas agir dans l'illégalité, maanaam ci wàllu yoon bu ñu ko xoolee?
Looloo tax ma ne la nécessité fait loi. C'est nécessaire qu'on continue la mission. C'est mënoo dem ne damay banque sama loxo. Loolu rek la, ce n'est rien d'autre, ce n'est il y a absolument pas d'illégalité dans l'acte.
Issa Sall mooy porte-parole bu Sénat, di Commission électorale nationale autonome. Bëccëgu tey gi, 8 fan ci weeru sàttumbar, bu minuit jotee kon ca la ñuy dakkal mbindu mi ci liste électorale bi. Waaye it caytu yeñ ca doon def ci jamono ji nga xamante ne ay waxtoo ca des, seetlu nañu ne fu ci mel ne ci diwaanu Kees Nord, foofee moom askan wa ña ngay bindu bu baax a baax. La ñu fa xaymaagum ci bi mbindu mi tàmbalee ak léegi sax ci doomi aadama yu bindu ji toll nañu ci 2000 doomi aadama ak lu tekk. Yëf yi doon amee ci maanaam xibaar la bopp ñu ngi ko jëlee ci sous préfet bu diwaanu Kees Nord. Ñu ànd ci ak Cheikh Anta Diop.
Ginnaaw lu jëm ci wàllu mbind mu ci liste électorale yi fii ci commission arrondissement bu Thiès Nord, ñu gis ne mbooloo mi de takku nañu lool. Ñu ci bëri nag toog ci ay sees, ñu jox leen ay numéro, ab liste di leen woo. Gabriel Faye gis ne lépp jaar na yoon, du benn pakk-pakk bu ci amagul.
Donc j'ai attendu ce matin pour venir. Fi mu toll nii am naa numéro 61. Nit ñaa ngi toog, dal na, amul coow. Te ni ñu ko organisé tam, wax dëgg Yàlla, jekk na, loolu laa jàpp.
Baba Jalaan nag moom ñi ngi dajeek moom ci bunt bi, waaye dafa génn di daw.
Loolu moo tax. Non, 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 pas encore. Dama ñëw, ñu ne ma il faut ma photocopier sama pièce d'identité.
Ndiouga Mbow di adjoint au sous-préfet bu arrondissement bu Thiès Nord indi xayma ci ñi nga xamante ni bindu nañ ba ñu dooree ba léegi.
Fi mu ne nii am nañ lu toll ci 2200 ak lu topp. Yi opération yi nga xam ne def nañ ko fi, moo xam ñi ñëw di bindu bindu bu bees la, wala ñi nga xam ne dañuy changer seen adresse, wala aussi koo xam ne militaire la bu nekkoon civil, moom la ñuy tuddee changement de statut. Dernier jour yi moom, lu ci tollook ay 3 jours, dina am ñuy teel a ñëw, waaye du bari noonu. Mais bu ñu demee ba ci kanam moom, dinañ gis ni nit ñi dañuy yokk bu baax a baax.
Bu mujjeental bi moom toujours day saf-saf, ñenn ñi dañuy fàtte, parce que am naa ku ma dëkkal moom mu ngi jàpp ne tam ñu reporté ko.
Ñu gis ne ñu ci bëri nag dañuy xaar ay waxtu des ñuy buuxante, mu nekk loo xamante ne war nañ ko mën a dindi ci boppu citoyen yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta gën a xoos ci wàllu politique ci xibaaru digg bëccëg gi ak lu ñeel njiital Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany. Gannaaw ba mu siifee sart yu coalition Yewwi Askan Wi bokkoon ca, génn na ca naka démb. La muy ñaawlu daal moo di ak ñàkk dégg goo xam ne wala woroy gis-gis jëm ci mandarga wala bàkkinu coalition ba, mu di couleur yeeg dénomination bi. Loolee tax kon mu jóge ca. Njiital département science politique ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di xam le ne loolee mu teg ci loxoy nit ñi ne moo tax mu génn ca coalition ba du wax jocc ay nopp mënees na ko dégg, woyof na lool. Le professeur Abdourahmane Thiam, la mu ko jàppee daal moo di détail. Ñu déglu ko moom professeur Abdourahmane Thiam ci jokkoom ak El Hadji Ndiogou Diène.
Am na ay poñ yoo xam ne d'accord ci woon. Loolu nag bokk na ci mandarga coalition bi. Mu nekk loo xam ne en tout cas man ci suma bopp bettuma, parce que comme xesoon nañu lancé coalition bi, lancé logo bi, te logo moom dafa am solo ci mbirum élection, parce que dafa mel ni carte d'identité rek. Nit ñi suñu xoolee logo bi, foofu la ñuy sukkandiku pour suñu naree dem woote. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Donc moom su doon par exemple dafa defoon réserve am ne par exemple programme bi man ànduma ci yu mel noonu, mënoon nañu comprendre. Mais question wu logo bugg a wone ne dafa am ay ñetti parti yu bugg a aatimoo kii bi, defe naa ne vraiment moom leader bu mag la, moom waruloon sukkandiku foofu boo di génn.
Léegi gannaaw bi mu génnee moom Bougane Gueye Dany ci coalition Yewwi Askan Wi, ndax mu sa njort yeneen i parti daal di génn ci coalition bi mu tasaaroo?
Bon, ci suma jàngat man gisuma coalition bi tasaaroo, ndaxte Bu ñu déglu discours ñi ci bokk, leader yi ci bokk, am nañu engagement ànd. Donc loolu Bougane daal moo laa gisoon koo xam ne moo amoon na hypothèse bu énoncé woon ne à tout moment mën na génn. Mais man ci suma jàngat daal gisuma coalition bi tasaaro.
Ci jamono jooju ñiy jàppal tànk Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Tëngéej ci damantey xef ak tibbantey tànk la ñu nekke. La jur fanta siro ga mi ngi tukkee ci bi ñu yëgee ne président conseil départemental ba dafa doon candidat wala boog daa bëgg a doon candidat ca mairie bu ville. Loolee la ñu ne ànduñu ci. Ñi mu bokkal APR ànduñu ci, ñi nga xamante ñooy alliés ñu ci mel ni waa PPC it ànduñu ci. Pabes Diba.
Annonce candidature Souleymane Ndoye ci mairie Rufisque bi xàjjale na waa Benno Bokk Yaakaar ginnaaw bu ñenn ci membre coalition googile ne nañ ko doxalee d'accorduñ ci. Waa PPC nag ñoom ñu ne génn nañ ci ba seet wecc, ci kenn mënu leen ci boole ci mbir mi niñ ko doxalee. Yatma Fall mooy porte-parole PPC.
Sunu siège recevoir nañ fa Souleymane Ndoye ak délégation Benno Bokk Yaakaar bu Rufisque Ouest. Ñu waxtaan ne kat war nañu boole, gën a boole suñu bopp, gën a renforcer unité bi pour Yàlla mën ñu defal ndam ci élection yi di ñëw fële ci Rufisque Est. Ànd ci loolu di ci liggéey, waaye ñu xëy bis rek ñu ne coalition boobu dafa am candidat, candidat bi mooy Souleymane Ndoye, alors que PPC yëgul, tinul, kenn concerté wu ko, waxtaanul ci affaire candidat. Loolu nag nekk loo xam ne lu ñu ñaawlu la, démarche la boo xam ne rafetul ci diggante ay nawle, ci diggante ay mbokk, ci diggante ay xarit. Boobu démarche rafetlu wuñ ko. Loolu moo tax PPC suspendre déjà participation ci coalition boobu foofu ci Rufisque Ouest.
Souleymane Ndoye ne pourtant PPC bokkoon na ci parti yi nga xam ne ñoom ñoo daje tànn ko ne moom moo war a nekk seen candidat.
Tey nag ñun sunu localité bi ñu dëkk muy commune de Rufisque Ouest, ci li ma jàpp ñoom ñoo réunir parti fa nekk yëpp, du PPC donc APR a ngi fa, ARC ngi fa, LD ngi fa, PIT ngi fa, Nouveau Parti ngi fa, ñëpp a ngi fa ak ay mouvement. Ñoom ñoo taxaw waxtaan seen biir ci commune de Rufisque Ouest en tout cas muy Benno Bokk Yaakaar proposé sama candidat. Loolu nag dinaa koy xalaat, xool ko, nangul leen ko wala bañal leen ko fii ak assemblée générale bi di am. Nous ne sommes pas encore à une dimension de ville, nous ne sommes pas encore une dimension de département ou autre.
Ci Rufisque nag waa Benno Bokk Yaakaar yi bari na ci ñoom ku ne nee nga da nga bëgg a nekk maire bi. Tax na nag ñu ne ñi ngi déglu arbitrage yu chef de l'État di seen jiit ci nan lay doxale.
Babes Diba ngeen di ànd ak rajo Futurs Médias di fi dégloo xibaaru digg bëccëg gi 13h13.
RFM, rajo askan wi.
Ñi ngi loon ko doon junju ci suñu xibaar yi yële ñu weesu, mu di benn waay bu ñu fekk mu faatu ca quartier Sam Sam 3 ca Diamaguène. Ci biir ndox mi la ñu ko fekk. Autopsie ba ñu def ci néewam, li mu wane moo di faatoo yegg si mu faatu, maanaam mort naturelle, gannaaw malaise boo xam ne am na ko moom waa ji. Keroog altine la ñu ko fekk mu faatu ci biir ndox mi la ñu seppee ab néewam. Ndox ma nag dafa demoon ba fees sax kër ga mu nekkoon. Loolee mi ngi tukkee ci ndoxum taw ya fa amoon. Leneen, ci weeru mai gi ñu génn, assemblée mondiale de la santé, di kuréel gi nga xam ne mooy jëli dogal ci biir Organisation mondiale de la santé, dafa waxoon ne bëgg na ci réew yi Afrique yi wala bokk ci ñi nga xamante ne ji woppi Covid 19 ji sonal na leen, ñamu ca gën a sëkkatal ñu tuddee leen ay couches vulnérables, ñu góorgóorlu ba 100 buñ ci jël 10 ca ñoom mën a ñàkk ko. Sénégal yéene ji bokk na ci gën a kon dooleel anam yi ñuy ñàkkee nit ñi. Te it booy jël ci déndu ba Afrique bi, daanaka 42 ci 54 réew yi fi nekk ña nga ciy góorgóorlu bu baax a baax. Réewum Sénégal ana fan la ca toll? Docteur Ousseynou Badiane di coordonnateur programme élargi de vaccination andi na ci ay tontu, des koy déglu ak Awa Mbaye.
Comme niñ ko xamee ci Sénégal, ñun ñi nga xam ne ñoom la ñuy taamu pour ñàkk mooy ñi nga xam ne ni ñoo am 18 at jëm kaw. Donc soo jëlee si ñooñu, daanaka ñi ci ñàkkagum fi mu nekk nii, ñi nga xam ne du bon bon amagum nañ benn dose, toll nañ ci 1,180,000 nit. Ñi nga xam ne nii nag ñoom seen ñàkk matal nañ ko, seen lim mi ngi ci toll ci 700,040 nit, donc 740 000 personnes ñoo xam ne nii ñooñu matal nañ seeni ñàkk. Soo koy xayma nag ci li ñuy wax en terme de pourcentage, maanaam ci lim, mi jaay toll ci ñi nga xam ne ni jotagum nañ seen benn dose ci ñi am 18 at, 100 boo jël 13 au moins am nañ benn dose, 8 yi ñoom matal nañ seeni ñàkk. Donc su dee keene li ñu mébét fii ak fin septembre mooy 100 boo jël 10 yi ñoom ñëpp ñu ñàkk leen ba ñu matal. Loolu yaakaar nañ ne ak ñàkk yi nga xam ne nii moom la ñuy xaar suñu yegsee fii balaa weeru septembre bi di jeex, loolu dinañ ko mën a jot.
Feebaru coronavirus bi, tolluwaay gi ci réewum Sénégal, bilan bi ñu joxe tey ji wax na 40 doomi aadama, 53 doomi aadama ak ñett yu wopp ji daaneel ci 24 heures yi ñu génn. Wax na it ñeenti nit ñu ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi. Ñi feebar bi tëraloon, ñu leen doon faj ba ñu wér, war a dox ci seeni yitte, bilan ba nee na ñi ngi toll ci 400 doomi aadama ak 49. Bëccëgu tey gi mooy bés bi ñu jagleel ci àdduna bi yépp màggal kinésithérapie. Ñi nga xamante ne ji ñoo cay yëngu doon ñu am solo lool ci am pàcc. Bari na loo xam ne foo xam ne bu fa nit ki amee tawat te dugaluñ ci seen loxo, dana jafe ci ñoom ak wér am ca. Waaye ci yooyu la jamono nag, ki jiite association gi ëmb kinésithérapeute yi fii ci Sénégal ma ngay joxar bi baaraam tuuma daal ay réforme yoo xam ne indi nañu ko ba mu indi salfaañoo ci doxalinu École nationale développement sanitaire. Barthélémy Mbissane Ngom.
Sunu liggéey, li ci gën a bëri, liñ ci gën a xam ci wolof, damp lañ ko gën a xamee, waaye du damp kese.
Kinésithérapie profession paramédicale la bu am solo ci wérgu yaramu askan wi. Ñoom ci wàllu rééducation la ñuy liggéey, fexe ba maladie retrouver waat seen wér-gu yaram, fexe ba aji wopp yi retrouver waat seen wér-gu yaram. Kinésithérapeute nag moom du def diagnostic, waaye liggéeyam daf ko wekk ci diagnostic bi nga xamante ni moom la médecin bi def. Ay agent de santé yu am solo lañu ci suivi bi war ci maladie, waaye seetlu bi mooy motuñu. Jean-Paul Niakar Faye di njiital Association nationale des kinésithérapeutes ne li ko waral bokk na ci réforme bi nga xamante ni def na 4 at bañ ko sumbeek léegi ñeel École nationale de développement sanitaire, te réforme bi ba tey yeggagul.
Ñun motatuñu nombre bi ñu waroon def. Li ko waral mooy que ne 4, 4, 4 at a ngi nii tey amul formation école ba. Parce que li ko waral mooy dafa am benn changement bu ñu doon doxal, benn doxalin bu bees bu ñu bëggoon dugal pour yëkkati niveau de formation bi. Malheureusement am na benn gàllankoor bu ndaw bu ci am, dootul bu ndaw sax, ndax tere nañu former ay nit depuis 2, 3 at, 4 at a ngi ni tey formé tuñu. Loolu nag tax na ba fi mu ne ni tey malade yi bu ñuy génn dañuy jànkantal ak laaj bi day gën a bëri par rapport ak ñun li ñuy joxe.
Beneen élément bu am solo mu di suivi bi war ci malade yi nga xamante ni wér nañu ci feebar bi di mbas mi. Foofu it ci kinésithérapeute yi la ñuy dem.
Xam nga ku mbas mi jàpp ba pare, boo pare boo amul problème mu nooyi, di nga am yenn problème yu mel ni sédit yu dëgër wala nga bëgg a dox di yenn sa yaram doo ko yëgati ni nga koy daan yëgi. Donc di nga soxla ku la yëg di yëkkatiwaat sa yaram, deloo ko nga mën a yëngatuwaat na nga daan doxe bu njëkk, na nga daan du doxe say soxla. Léegi nag bu ko defee dañuy laaj kinésithérapeute yi. Même am na ñoo xamante ne fi ñu leen di faje sax, docteur bi buy kii day dem ba ci biir mu laajte, mu ne bon, soxla na ab kinésithérapeute mu ñëw jàngal ko nooyi bi. Parce que yenn saa yi gis nga temps yi passé dagoon nañ fi ay manque oxygène, ndeke bi ñuy ñàkk oxygène yëpp am na beneen solution. Kiné bi bu ñëwoon la nga daan def ci oxygène, xëy na doo soxla yenn oxygène yi parce que dina ko dimbale mu nooyi.
Lii lépp nag wone ne kinésithérapeute yi ñu am solo lañu ci wergu yaramu askan wi, ndaxte dañuy prévenir ba pare it di def ay soins thérapeutiques. Bari na ci li ñuy dimbali askan wi, moo xam yaram wuy metti la, moo xam ay articulation yu bañ, wala boog ay muscles yu bañ, wala boog sax jafe-jafe noyyi. Yii yëpp kinésithérapeute yi dañu koy faj. Seen technique liggéey nag ci ñaari mbir lañ ko classé, mu di kinésithérapie active ak kinésithérapie passive.
Bu weesoo bëccëg googee ñuy màggal kinésithérapeute ci àdduna bi yëpp, bëccëgu tey git àdduna bi dañuy màggal wàllu alphabétisation, di njàngum liifantu. Sénégal di ko bàyyi xel bu baax a baax, mu di alphabétisation googe. Fu ca mel ne ca Tambacounda la fa xew doy na takk, ña nga fay jaf njàngum alphabétisation. La cay ñu rek moo di bu ñu ko tàmbalee yeggale ko ñaareelu jafe lay doon. Moussa Omar Gueye.
Donte woon am na lu ñuy wax ligne budgétaire, ay koppar yoo xam ne mairie bi prévoir na ko ngir nag dugal ko ci wàllum njàngum kàllaama réew mi, alphabétisation, gis nañ ni nekk na benn secteur boo xam ni dafa xaw a sooxe. Bounama Kanté, adjoint au maire ci Tamba.
Mais problème bi mooy ñi koy def, ñi ci nekk, est-ce que ñoom ñëw nañ ci mairie pour mu accompagner leen? Est-ce que mairie tamit fexe na ba woo leen wala dem ci kuréel yi nga xam ñooy toppatoo yooyu ne leen ah, am na loo xam ni prévoir naa ko, donc bu ci jotee nañ jéem a waxtaan nan la ñuy fexe ba régler loolu? Kon boo ko xoolee, ñàkkum utiliser koom-koom boobu mi ngi mel ni li tubaab di wax responsabilité partagée.
Li gën a fës ci li ñu gis nag dafa nekk ay projet yoo xam ne ñoom ñooy gunge lu jëm ci wàllum njàngum abajada kàllaama réew mi. Projet yooyu bu ñu jeexee rek mbir mi dafay tagga témbe.
Fonctionnel, c'est-à-dire maanaam alphabétisation boo xam ne du nga mën a lire rek ni sa kàllama, nga mën a wax ci sa kàllama, mais li ay mu jox la ay jumtukaay yoo xam ne ci sa yëngu-yëngu yi ngay def, moo xam commerce ngay def, mooy leen mooy xam artisan nga, mais ci biir loolu nga mën ci xayma, mën a gëstu ci.
Ci sa kàllaama.
Lu ñu mënte di seetlu itam, ONG yu mel ni La Lumière bi nga xam ne ñu ngi doon doxal seen projet bi ñuy wax 4R, jot nañu doxal lu ñuy wax alphabétisation fonctionnelle. Jigéen ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu mbayum dër bi ak yeneen i activité njaay ak njënd, jàppale nañ leen bu baax a baax, tàggat leen, te tàggat yooyu yëpp ñu ngi ko jaarale ci alphabétisation fonctionnelle. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa, ñu bàyyeekoo Tamba tak Fatick. Foofe askan xale yi nga xamante ne dañ daan jàngi di doxi kilomètre ngir mën a dem l'école, bu ñu wàccee te doxaati kilomètre ngir mën a yegg seeni kër, mu di coono bu métti ci ñoom. Kilifa yi mairie ba ñu wut nañu ci saafara. Ay bus ak i minibus lañ leen di baaxee ngir mu leen di yóbbu ak di leen indi. Loolee nag ñi ngi ko am ginnaaw ab lëkko di partenariat boo xam ne dox na seen digg ak dëkk bii di Nîmes nekk ca France. Aminata Goudiaby.
Commune bu Fimela nag, 17 village ñoo fa nekk. Am na ci yoo xam ne nag dañu sore loolu lycée Basile Diogoye Senghor ba nga xam ne moom moo fa nekk. Moo tax nag am na élèves yu bëri yoo xam ne foofu dañuy dox ay kilomètres ngir rek dem di jàngi. Autorité municipale yi nag ñoom fi mu ne dañu bëgg rek noppal élèves yu ni mel. Moo tax ne ñu ubbite école bi daañu teg ci loxo lycée boobu ay bus yoo xam ne ñoom ñooy transporter élèves yi. Karim Sène moom mooy maire bu Fimela.
Problème yi nga xamante ne moom la élèves yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sama commune ak parents d'élèves li ñuy jànkonte pour jàng si Fimela wala Samba Dia, parce que boo jógee Ndangaan Samb war a ñëw fii 7 kilomètres, sa papa dina la jox 100. Loolu pour passe aller retour bi la. Ma xam ne métti na, ma ne il faut ma ut solution ci lii.
Juróom-ñaari bus ak itam ñeenti minibus la commune bu Fimela jot. Loolu nag aju ci benn partenariat bu dox seen diggante ak communauté d'agglomération Nîmes ba nga xam ni moom moo nekkee ca France. Bus yooyu nag am na ci yoo xam ne transport lañ koy doyee foofee ca commune ba. Nee ñu nag xaalis biñ ci war a am, étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo soqeekoo ci commune ba lañ koy versé te ngir jàppale leen ci problème yi nga xam ne moom la ñuy am.
Parce que étudiants yi, bu année scolaire xasee ba ubbi, seen yaakaar yëpp dem ci maire yi la. Te maire yi amuñu doole bu ñu jëlee yenn immeuble yi. Donc mais lii su ñëwee, au moins étudiants yi mun nañu gis seen bopp bu fekkee ne y a une bonne gestion, ñoom ñu jàpp ci.
Partenariat boobu nga xam ne nag 5 at la fas yéene durée, nee ñu am na ci wàllu woo xam ne wàllu environnement lañ ko jagleel.
Environnement bi, gis ngeen oto mbalit yi, gis ngeen bac yi, waxtaan nañu sax ba ne ma dëkk bu ne na nga fexe am fa point de collecte.
Communauté d'agglomération bu Nîmes nag ñoom dañu taxaw rek ngir jàppale commune bu Fimela mu génn ci jafe-jafe yi nga xam ne ci la nekk, mu bokk ci ñàkkum ndox mi nga xam ne moom lañ fay nemmeeku boobaak léegi ay at a ngi nii. Ñu ni sax dàquñu tabax fa ab forage ba mën leen a noppal benn yoon. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Fatick, Georges Déthié Diop Nafio.
Maxey meen gidma roog.
RFM bitim réew.
Boo xamul leen laajte.
Moo taxit, moo taxit.
Buñ ca noppee.
Waaw kay, waaw yow daañu gisee ca ruq mën a kan ba fële.
Jeex na.
Ànd ak yow ci xibaar bi ci réew yi, dañu koy doore coup d'état ba ca Guinée. Loole bokk na ci li chef d'état yi di waxe ci waxtaane kon ci sommet sous-régional bi ñuy amal tey ji ci ngoon.
Mu di ab sommet extraordinaire bu CEDEAO jaarale ko ci xarala yu yees yi. Ndaje bi nag bu 14h jotee lay door. Li ci des sax daanaka 30 simili ak wala 37 simili ndaje bi door. Daañu waxtaanee, comme ni nga ko waxee, situation ba ca Guinée. CEDEAO dafa ñaawlu woon dimanche gi ñu weesu coup d'état ba fa am, woowu itam ñu bàyyi ci lu gaaw sans condition kii di Alpha Condé. Démb nag ab groupe bu njëkk ñi bokkee ca kujje ga te ñu tëjoon leen kaso, militaire ya bàyyi nañ leen. Dem ba ca Burkina Faso, 11 fan ci weeru octobre gi ñu dëgmal la ñuy def procès bu faat gi ñu faatoon Thomas Sankara fa lu ëpp 30 at a ngi ca Ouagadougou. Nag askan wi di ko xaar bu baax. Data Diop.
Ci mémorial Thomas Sankara bi nekk ci Ouagadougou, nit ñi di ñëw ba léegi di visiter li nga xam ni moom moo di statue Thomas Sankara, ñu koy duppee symbole de la révolution burkinabé. Procès bi ñu fas yéenee ubbi ngir indi leeraange ci ak faatoom nekk lu burkinabé yi di xaar bu baax a baax. Sawadogo Itengre di guide foofu ca mémorial ba.
Personnellement, je dis.
Bu ñu demee ba jàpp date, defe naa loolu day wane ni ñoo ngi jëm ci procès, waaye nag dañu xaarandi rek laata ñoo joxoñ baaraam naan kii la ak kii.
On parle sous réserve. On attend les effets de la justice.
Draman Moumini moom taximan la, muy rafetlu bu baax fit wi nga xam ni kilifay réew mi am nañ ko ngir tëgg boobu procès.
C'est difficile de dire.
Waaw, jafe na ñu wax ndax mbir mi dina antu am déet, waaye lu ci mënti am daal mooy kilifa yi ñoom wane nañu ni bëgg nañ dem ci procès ndax jàpp nañ date, waaye daal yaakaar nañ ni xëy na mbir mi sotti.
On aura une issue heureuse.
Lu weesu procès bi, ñi ñu waxtaanal la ñuy xaar di li fi Sankara bàyyi ñu daal di koy sàmm.
Pour nous, nous sommes à l'étape où.
Toll nañu foo xam ni daal li nga xam ni moom la Sankara daan jëmmal ak di ko wuyoo, ñu daal di koy sàmm. Loola yaakaar naa ni moom mooy mën a yóbbu Burkina ci kanam, waaye tamit réewu Afrique yi.
Ñun ndawu Afrique tey dañoo war a jug xeex, ndax li fi Sankara bàyyi woon dañ ko war a sàmm, combat yi dañ ko war a wéyal.
On doit poursuivre le combat de Sankara.
11 fan ci weeru octobre wi di ñëw la ñu fas yéenee ubbi boobu procès, mu di procès boo xam ne nii nar naa gudd lool, ndax lu toll ci 14 ci ay personnalité yoo xam ne nii dañu yaakaar ni seen loxo taq na ci mbir mi fas yéene nañu teew ci kanamu juge bi. Ndate Diop, Ouaga, Rajo Futurs Médias.
Ndate Diop. Alaaji Georges, dañuy wutali réewum France. Ca Paris xëyee nañu fa tey ji layoo bi jëm ci lijjanti attentat ya fa woon 13 novembre.
Mu ngi amee ca palais de justice bu Île de la Cité ci xolug Paris, soriantoog Bataclan ak yenn terrasse yi ñu songoon 13 fan ci weeru novembre atub 2016, soriantoog ñoom lu toll ci 3 kilomètres. 20 nit lañ ci joxoñ baaraamu tuuma, 20 nit lañu ci accusé, bokk ca Salah Abdeslam. Moom rek nag mooy dund ci ñi nga xamante ne ñoo defoon cong googee. Avocat yi toll ci 330, ñi nga xamante ne ñoo constitué partie civile 1765 nit. Procès bi nag diirug 9 weer lay doon. Cong googe amoon ca Paris ak Saint-Denis ci atub 2015 taxoon na ba 130 nit ñàkk ci seen bakkan, lu ëpp 40 téeméer jële ci ay gaañu gaañu.
Loolu amul fenn, Georges, 40 téeméer amul fenn.
40, 400.
Kay waay, yeggaleel.
400 yi doomu aadama jële ci ay gaañu gaañu. Abdeslam, Salah Abdeslam nag, kàddu yi mu yëkki tey ci kanamu cour ba moo di ab combattant État islamique la. Ci Indonésie, ab lakk moo am ci ab kaso, 41 jële ci ay wala 41 faatu ca. Ñoom ñëpp nag ay détenu lañ. Juróom-ñett gaañu gaañu yu graw, 52 jële ci ay gaañu gaañu yu xaw a ndaw ndaw. Waaw, loolee la njiital police bu Jakarta xamle. Lakk bi nag mu ngi door tey ci suba ca prison bu Tangerang. Ba léegi ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi xamuñu lan moo ko waral, waaye lu ñu njort daal moo di ab problème électrique. Ca Yémen, 78 nit, ay combattants rebelles ak itam pro gouvernementaux ñoom la ñu fàtt ci ay jàmmarloo ñi am ci province bu Marib. Xibaar googee ki ñu ko eggee moo di agence France Presse mi tënku ci ay source militaire loyaliste. Dañ koy jeexale ak xibaaru tiis wi, Mamadou Mohamed Ndiaye. Ñi yëngu ci caada ak ñi yëngu itam ci kërum taskatu xibaar ñoo nekk ci dëj, ndax journaliste camerounais bi di Amobe Mevegue moo génn àdduna tey ci suba alarba tey gii nii ca France, bi mu amee 53 at. Covid 19 nag moo ko faat. Animateur, journaliste culturel na ko itam producteur, mu ngi doon yëngu ca RFI ak France 24. Soxnaam doomu Sénégal la. Ñu déglu seede beau frère am Birahim Sakho.
Ñu ngi ñaan Yàlla mu xare ko àjjana, parce que bi mu duggee ci kër gi ba léegi jël fi soxna, soxnaam di Kumba Jibel Sow, ñu may ko jabar, man ma nekk goroom. Mu nekk fii léegi mën na 20 at, mu nekk fii, bëgg Sénégal, bëgg réew bi, bëgg doomu Sénégal ba am fi soxna. Léegi ñoom ñaar Yàlla may na leen ñu am ñaari bant, ñu nekk Paris. Amobe nag, li nga ko xamee te réew mi yëpp xam ko, Afrique bi yëpp xam ko, muy nitu art la, nitu culture la. Ci la mës a yëngu. Bi mu nekkee journaliste, nekk animateur d'abord, nekk journaliste en France, nekk RFI, def fa liggéey bu xarañ, Afrique bi yëpp ràññee ko ko. Mu jóge fa dem France 24. Léegi mu dem ba créer télévision boppam bi ñuy woowee Ubis News. Loolu lépp bëgg réewam, bëgg continent am, bëgg nit ki ñuul yëkkati bopp bi. Moom dafa yaakaar ne africains yi dañu war a moom seen bopp. Moom li ñuy wax panafricaniste bu mag a mag la. Dafa gëm réewam, gëm Afrique et tout ça. Liggéey bi mu def yëpp, liggéey bu mucc ayib ayib la. Def ko ci réewam Cameroun, def ko France, def ko Sénégal, def ko fépp. Bi muy mujjee ñëw nag Sénégal, ndeysaan, da ma koy fàttali toujours, président de la République, son excellence Macky Sall, ne ko: "Yow dama lay jox nationalité ndax liggéeyam, œuvre yi mu def, waaye aussi ndax soxnaam sénégalaise la." Président loolu daf cee kontaan kontaan kontaan, bëgg ci. Fu ñu tasee rek mu ne ma: "Man léegi nationalité sénégalaise la am." Képp koo xam ne liggéey naa ak moom wala jëfante nga moom, muy Sénégal di France di Cameroun di Afrique bi yëpp, ñu ngi leen koy jaale ñun tamit, di ko ñaanal Yàlla mu xare ko àjjana te Yàlla teg loxo ci njabootam bu sew bi.
Birahim Sakho di goro ci Alain Amobe Mevegue. Babacar Fall moo tataan ay kadom. Ñu koy jaale ñi yëngu ci wàllum tasum xibaar ak këru taskat wala bokk ñi yëngu ci wàllum aada.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Ci noonee la ñuy dikk daal ci tàggat yaram gi, ànd ci ak Youssouf Bodian. Youssouf, maa ngi lay nuyu, di la dalal ci jàmm.
Waaw, di la fay Mouhamed, di nuyu ñëpp.
Afrobasket ci wàllu jigéen ñi la ñu koy doore. Sénégal tey ji ci ngoon danañu xam yan basketkat yu jigéen ñoo ko cay teewal.
Sélectionneur national mooy janoo ak taskatu xibaar yi bu 16h jotee ci ab hôtel bu nekk fii ci Ndakaaru. Moustapha Gueye kon dina wax 12 joueur yi mu tànn ci 17 yoo xamante ni jamono yi ñu ngi amal regroupement ci Ndakaaru. Gaynde kon dinañ bokk ci Afrobasket bi amee ca Cameroun diggante 17 septembre ba le 26 kon bi ñu jëm. Équipe bu Sénégal moom ci groupe am bi Égypte la ci jongante ak République bu Guinée, maanaam Guinée Conakry. Ñoom nag ñoo remplacé Gabon, ndax Gabon dafa mujj génn ci compétition bi. Assou Traoré moom du ci bokk. Moom mooy meilleure marqueuse histoire Afrobasket, moo ci dax dugal na lu toll ci 751 points, 751 point yu mu dugal kon ci carrière am. Moom nag dafa am club bu bees, dafa engagé wu 2 weer contrat la am renouvelable ak club bi di Spar Girona, club bu nekk kon ca Espagne, ci championnat Espagne. Assou Traoré jamono yi Mouhamed 40 ans la am, mu jota kon jaar ci club Europe yu bëree bëri. Léegi Espagne fa la nekk, am fa contrat. Moom kon ñu fàttali ni ci Afrobasket bi ñu jëm bokkul ci joueurs yi yu Moustapha Gueye woo kon ngir teewal Sénégal.
Jeux paralympiques yañ doon def ca Tokyo, Sénégal amu ca médaille.
Waaw, Jeux paralympiques yi nag soo ko déggee mooy ñi nga xamante ni dañu amee laago ñuy def sport ñoo ci bokk. Ginnaaw Jeux olympiques yi lañ koy amal. Ni nga ko waxee noonu la, amuñu ci médaille. Ñetti athlètes ñoo ñu teewaloon. Ibrahima Sey bokk ci, moom ci wàllum para taekwondo lay yëngu. Nee na naam jotul àgg ci ñaareelu tour yi ba mën a am médaille, waaye am na lu mu jàng lu bëri bëri ci Jeux yi, ndax bii mooy guléet mu ci bokk. Te nee na li muy nekk ci kanamam mooy fexe ba liggéey su demee Paris ci atum 2024 mu mën fa am médaille. Ñu déglu Ibrahima Sey.
Man sama catégorie, man kese maa fa nekkoon africain. Amoon nañu rêve, vraiment amoon nañu yëg-yëg ak bëgg-bëgg bu mat sëkk pour amal Sénégal benn médaille paralympique une première fois. Waaye nag compétition bi Yàlla dafa dogal ni dañ ko échoué quoi. Mais gagné nañ ci expérience bu mag, parce que ki ma njëkk combat moom jiitoo na ma ci taekwondo lu yàgg. Moom c'est un champion du monde, en même temps gagné na ay records à travers championnat d'Europe yi, à travers les Open. Boo gisee sama combat ak moom, maa gagné sax premier round bi. Waaw, mais comme taekwondo combat yi trois rounds, boo gagné premier combat bi rek ça suffit pas. Il m'a pu surmonter deuxième round ba troisième round mu gagné ma quoi. Mais loolu bu ma ko jàngatee dama gis ni li ma manqué foofu noonu mooy compétition yi, parce que bu ma gagné war naa mën a am gestion pour mën a maintenir samay points tant autant que moom mu dugalaat ma ay points quoi. Waaw, mais nag sant Yàlla, ginnaaw compétition bi def nañ ko ci jàmm ak salaam. Man ak suma fédération, je pense que à travers le président et la direction technique taekwondo, dinañ jéem a xool le très vite possible les moyens pour que ma mën a nekkaat ci préparation bu baax, pour que ma nekk en mesure de me qualifier encore une deuxième fois pour mën a dem Jeux paralympiques yi xew fële Paris 2024 pour am fa médaille, incha Allah.
Ibrahima Sey teewaloon Sénégal ci wàllum para taekwondo. Am na yeneen ñaari athlète ci wàllum javelot, mooy loolu mel ni flèche ñu koy sandi ci wàllum athlétisme. Youssoufa Diouf ak Fatou Kiné Ndiaye. Youssoufa moo jël septième ci final bi, Fatou Kiné jël kon sixième, Mohamed.
Waxtaane wàllu football léegi ak ndam li nga xam ne équipe nationale bu Sénégal ci wàllu football am nañ ko démb ca Congo.
Tax na ba gaynde yi am 6 poñ, ñu jëlaat première place bi. Namibie moo ci nekkoon, ñoom ñooy deuxième léegi, am 4 poñ. Ñoom sax la ñu ñooy daje ak Sénégal ci weeru octobre bi ñëw, di match yoo xamante ni dañ ko war a gagné suñu bëggee kon teel a qualifié. Loolu nag di bëgg-bëgg ki fi nekkoon ancien international El Hadj Ousseynou Diouf. Moom nag rafetlu na bu baax a baax taxawaayu équipe Aliou Cissé bi démb ci kanamu Congo.
Mën naa wax ni match bi Sénégal contrôlé na ko, parce que Sénégal amatul pour ñëw di wax match yi damay def lii wala damay def, dafay contrôler match yi parce que am na avantage, parce que am na ay individualité yu nga xam ne mën nañu changer match à n'importe quel moment. Félicitations aux joueurs, au staff technique et à tout l'encadrement, parce que yombul woon ñëw fii gagné, mais mën naa wax ne tey jii gàcce ngalaama sunu Lions yi, parce que ils ont été braves, am nañu caractère, wane nañ ni ay gaynde dëgg lañu. Li may wax rek moo di nañu jàng ci match bi, parce que lenn rek laa jàng ci match bi. Sénégal, comme ni ma ko waxee, buñ fi mënul kenn mënuñu. Dañu wane fulla, jom ak fayda, et je crois que def nañ ko. Di jàng rek ci match bi lenn, arbitrage bi moom franchement n'était pas à la hauteur, mais nag wane nañ ni en Afrique on ne peut pas compter sur les arbitres. Quand on a du talent, quand on a du caractère et du courage, mën nañ ci génn.
Kooku di El Hadj Ousseynou Diouf. Sénégal Namibie le 6 octobre ca Thiès, match retour bi le 10 octobre, waaye Afrique du Sud lay doon, ndax Namibie ñoom seen terrain bi dañ ko homologué ba tax na mënuñu fa dalal kon ay match. Ñu jeexale ko Europe ak sixième journée qualification mondiale bi. Ñoom dañ koy aussi continuer tey bu 18h45 jotee. Bokk na ci match yi gën a fës: Espagne mi fekki Kosovo, Belgique fekki Biélorussie, Angleterre ca Pologne la jëm, Allemagne Islande. Ñi di waa Italie ñooy dalal kon Lituanie bu 18h45 jotee. Ñu jeexale ko xibaar bi ñu dab lu jëm ci joueurs yi nekk Brésil te ñuy yëngu fële ci Angleterre. Ñoom nag week-end bi, xam nga championnat yi day dooraat, waaye ñoom amuñu autorisation mën a jouer at seen club. Li ko waral mooy xam nga dañoo amoon match contre Argentine, match bi mujjul egg. Li ko waral mooy dafa amoon ay joueurs yu jógee Argentine ñi waa Brésil wax ni respecté wuñu protocole sanitaire bi bu ñu accès foofu ca Brésil, ba tax na dañoo tas match bi. Léegi waa Angleterre ñoom it dañoo jàpp ni comme dañoo nekk en contact ak ñoo xamante ni respecté wuñu protocole sanitaire yi, ñoom lu ñu leen réintégré waat seen championnat. Kon am na joueurs ay équipes yu bëri yu ci amee quand même ay handicap, ku mel ni Liverpool ndax gardien fa la nekk, Thiago Silva bu Chelsea, Ederson, Fabinho, Alisson mooy gardien bu kon Liverpool, Roberto Firmino moom it nekk ca kon Liverpool ak Gabriel Jesus. Ay 10 joueurs lañ daal ñoom lu ñu mën a bokk ci week-end bi di ñëw. Kon dañ leen di ber ñu xaar le temps que kon ñu contrôler leen laata ñuy réintégrer lii di championnat yi.
Football de, bu ci brésilien yi génnee du sotti nag.
Ah, dina métti de.
Jërë ngeen jëf. Waa coalition Yewwi Askan Wi, li ñu nekkee lu ñu ci dolli jommal askan wi. Yëral xët mu njëkk Source A. Coalition bu mag bi dajale ay mbër yu fare ci kujje politique gi, seen ndaje mu njëkk mi ñu doon def démb, yéenekaay bi nee nañu tàngoon na jër, ne ba ñuy wax ak waxtaan ba joxalante kàddu am ca la Ousmane Sonko njiital parti Pastef buub ay débam kii débat débam, gedd ndaje ma, génn dem yoonam. Bougane Gueye Dany bu njiital Gëm Sa Bopp, moom it bi mu toogee ba dégg ci réunion ba ay mbir yu lënt ci am xelam, ca la dajale ay kalma njangaanam wan leen ginnaaw waa këram. Moom Bougane Gueye Dany di journal La Tribune xëy bind ci xëtamu njëkk ne ay ñool-ñool ci biir opposition bi. Bougane Gueye Dany mi bokkoon ci coalition Yewwi Askan Wi yeewi na buumam gam ca yeewoon. Ci gàttal, Bougane génn na ci coalition ba, fas yéene demal boppam ci élection locale yi ak mouvement bii di Gëm Sa Bopp. Le Quotidien nañu ak réeroo am na ci biir Yewwi Askan Wi, moo waral ba Bougane Gueye Dany yeewi boppam, jëlaat libertéem. Le Mandat wax ñu ne ay fan rek ginnaaw bi ñu lancé coalition Yewwi Askan Wi, Bougane Gueye Dany wan na ginnaaw coalition ba. La Sénégal xamal ñu ne ak ñàkk déggoo ci bàkk ak mandargay coalition bi, mu di dénomination bi ak couleur yi coalition bi, moo waral ba Bougane Gueye Dany ak waa Yewwi Askan Wi séddu ab yóbbal. Vox Populi bind ne kii di Bougane Gueye Dany moom ak ñi mu àndaloon dugg ci biir coalition bi àndaan nañu génn. Transparence dig leeraange ak démocratie la gis ne amul ci biir coalition bi. Coalition bi di Yewwi Askan Wi, journal L'Info nee nañu bu doon am picc la ñu ne firi na ay laafam bay bëgg naaw, ne ginnaaw lancement bi woon fan yële ñu génn, tëral nañu démb ni ñu fas yéene doxalee seen organisation. Khalifa Sall ak ñi mu àndal tey jii la ñu war a tàmbalee samp Yewwi ci communes yi ak ci département yi ci réew mi. Le Témoigné nañu li nar a doon seen jur jàng nag ñoom waa coalition Yewwi moo di nan la ñuy séddoo ko séddale yëf yi, ndax candidat yi ci seen biir ñoo ëpp place yi. Séddaleem bukki gi ñu ciy njoxt, Le Témoigné nee nañu moom la Bougane Gueye Dany di ñaawlu ba tax mu gedd génn. Ñu génn ci waa Yewwi, soppi journal, dem ci Enquête, fekki waa soppi di waa Parti démocratique Sénégal ak élection locale yi. Waa kër Abdoulaye Wade yi, taxawaay bu ñu bëgg a taxawee ci élection locale yi, journal Enquête pari risqué la ci gis, ba di ñu xamal ne Parti démocratique Sénégal mi ngi tabax beneen coalition boo xam ne ci machine électorale boppam la ko bëgg a wékk. Docteur Abdourahmane Diouf ci L'Observateur mi ngi fay leeral ne 30 fan ci weeru octobre gii di ñëw ca lay taxawal parti politique gu boppam. Wax na it ne fasuta yéene doon candidat ci local yi ci Tëngéej ga mu fekk baax. Docteur Abdourahmane Diouf dolli ci wàllu Observateur ne ñoom ànduñu ak benn coalition, du Yewwi du beneen. Leneen coow lu yéene kay xëy di jaaba jonge moo di kilifa ma ca loxoy kilifa yu Division investigation criminelle yi. Vox Populi nañu moom Landing Mbessane Seck, ñu gën koo xam ci kilifa, ma nga ñu garde à vue ca dikk fa la fanaan. Vidéo bi ñu gisoon ca Leeral TV mu ci doon wax waxi.
Waxi visa loolee moo waral alkaati yu diggi demoon démb ca këram jëli ko. L'Observateur nañu moom Kilifa ak doomu Guinée bii di Alaaji Jaaji Konte, yoon mi ngi ci seen biir. Ñaari affaire yi ñu leen di toppee nag bokkul, ku nekk ak bosam, waaye lépp ci coowal visa la ak ci coowal faux passeport diplomatique. Coowal faux passeport diplomatique yi, L'Observateur xamal nañu ne am na benn journaliste bu jigéen bu nekk ci télé privé fii ci réew mi, takk der yi ñoo ngi koy wër wër gu métti. Les Échos nañu la ñu wooloo Kilifa ca dig ba téye ko ak li ñuy toppee waa ji di Jaaji Konte du benn. Moom Kilifa, bi ko enquêteurs yi di laaj ci li mu doon wax ci vidéo bi ne am na benn waay buy jaay passeport diplomatique, bi ñu ko laajee waa jooje kan la, Kilifa dafa meloon ne ku naax. Mbiri faux passeport diplomatique ya ci Assemblée nationale ak coow la mu jur, député yi ñu ciy tudd di député Mamadou Sall ak député Boubacar Biaye, Les Échos nee nañu dindi seen immunité parlementaire ba nuppi convoqué leen ci yoon ma nga leen di yoot. Te président de la République di Macky Sall nee na nañu leeral mbir yi, bu ci ay sanction ware ñu def ko ca ak ku mu mën di doon nag. Journal Libération nañu waa ju ñu ne moo jiite njuuj njaaj yi ci mbiru faux passeport diplomatique yi di El Hadji Diadji Konté, bi ko waa dig demee jëli, taqal na ci coow li député Boubacar Biaye ak député Mamadou Sall yu Benno Bokk Yaakaar ak it monsieur le maire Sadio Danfakha. Yéenekaay bi nañu te nag seetal leen ci du yomb, ndax bi alkaati yi demee cité Alioune Sow ci kër Diadji Konté defi fa perquisition, fekk nañu fa copie passeport diplomatique bu honorable député Mamadou Sall ak bu doomi honorable député Boubacar Biaye. Fekk nañu fa it ay bulletin de paiement d'indemnité parlementaire. Waxtaane moo di dogal yi nga xam ne gouvernement bi jël na ko jëm ci yamale njëg yi yii di yokk, bu ko defee ak waa ñi mën a am ci njëgu dund gi nga xam ne ñu bari ci askan wi ñu ngi doon jooy ak seeram. Loolee lan mooy maanaam nan la taxawaay ban mu di effectivité bi la am ci marché bi, waaye it efficacité bi di njëriñ li nga xamante ne ji kon war na ko mën a jur ci poosu borom kër yi. Loolee kon la ñuy waxtaanee ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñu di ànd ci waxtaan wi ak Serigne Diaw, chef service régional commerce de Dakar. Serigne Diaw, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Weneen wàll ñoo ngi ci ak Ibrahima Dramé, mooy président Union nationale des consommateurs du Sénégal. Ibrahima Dramé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, monsieur Ndiaye.
Baal ma ma dooree waxtaan week Serigne Diaw. Serigne Diaw, li ñuy njëkkee ak yow moo di effectivité mesure bi tey. Bu ngeen ñu doon defal ab xayma, jàpp ngeen ndax jàppandi na am déet, ndax li ngeen bëgg, li ngeen digle santaane ko, jaaykat yaa ngi koy jëfee?
Waaw, ñoo ngi lay gërëm bu baax di la sant. Mesures yi, bi ñu jëlee arrêté bi, arrêté 28 999 3 septembre 2021, jëmmal nañ ko ci terrain bi, parce que wàccee nañu agent yi nga xam ne ñooy agent de contrôle yi ci terrain bi. Donc opération yi mën nañ ko woowee sax opération de coin, de opération coup de poing, démarré nañu ko ni mu waree. Ci loolu visité nañu 1129 commerces, place yoo xam ne dañ fay jaay. Ci visite boobu jàpp nañ fa lu ëpp 100 commerçant yoo xam ne de sart ànduñu ak njëg yi nga xam ne moom lañ leen wax, sàmmante wuñu ak njëg yi. Ci loolu aussi def nañ ci saisie 90 sacs suukar yoo xam ne saisir nañ ko. Diwlin bi aussi, 52 bidons de 20 litres saisir nañ ko. Ceeb bi aussi saisir nañu 29 sacs de riz. Ci ni ma ko mën a xayma, mun naa la ne am nañu encore ci approvisionnement produit yi moom yépp mi ngi ci biir marché bi, ñëw na bu baax. Ensuite respect prix yi aussi, boo ko xayma par rapport ak fii li ñu visité yépp, parce que lii xayma démb bi la rek, mooy wane ne niveau respect prix yi baax na fi mu toll nii. Fi mu toll nii daal, mën nañ ne ñi ci ëpp daal ñu ngi sàmmonteeg njëg yi.
Très bien.
Te aussi loolu gis nañ ne ca demi gros bi, ñoom détaillants yi li ñuy wax demi gros bi aussi, njëg yi mi ngi wàcc, parce que suukar bi léegi mi ngi ci 28 000 sax am na ci marché bi. Tey sax, tey am na agent yu ñëw sax, nee nañ ma am na 27 500 ci marché bi. Diwlin bi aussi mi ngi commencé wàcc njëg gi bu baax a baax, 22 500, 23 000. Donc concurrence bi nga xam ne moom la ñu bëgg ca demi grossiste yi commencé na installé wu, mi ngi dox.
Très bien. Léegi dama bëgg a laaj Ibrahima Dramé, parce que loolu mooy yéen données yi ngeen am, mais sur le terrain ñoom it ñu jege consommateurs yi la ñu. Ibrahima, yow yaay président Union nationale des consommateurs du Sénégal. Dégg nga Serigne Diaw li mu wax ak mesure beeg effectivité yeeg fi mu toll. Yéen retour boobu ngeen am?
Déedéet, depuis démb ñun am nañu ay retour d'information ci suñu membre bi. Même tey nii ki suba si am na ay retour d'information. Ñun lu ñu gis daal, Pour le moment ñu mën a wax amul baisse bi daal, effectif amul effectivité. Mooy ay quartiers yoo xam ne visité nañu ko au niveau de Pikine, pratiquement côté Diamaguène, ñëw côté Parcelles ba Dakar Sicap. Parce que constat li ñu def ci boutique yi mooy, par exemple, am na ay boutiques yoo xam ne ñu ne tey ñoom du ñu baisser seen tarif bi, mooy 600 francs bi. Parce que lu tax? Parce que ñu ne ñoom suñu génnee seen saaku suukar bi, duñu ko mën a jaay à 600 francs. Déjà y a ce problème là yoo xam ne il faut que ministère bi réglé ko, mooy le respect du circuit de distribution. Parce que soo def baisse bi ci détail bi et que au niveau du demi gros wala ci grossiste bi wala ci producteur bi amul baisse wala importateur, kon nag mun na am ay répercussions ci prix au détail bi. Sànq vérifié naa ko le matin, am na benn commerçant dafa ma ne man du ma wàññi suma prix bi, du ma jaay suukar bi, parce que su ma ko jaayee du ma dina am perte, mun ma ko jaay à 600 francs. Yeneen produit, la même chose, que ça soit le prix du riz et que l'huile tamit, gis nañu am na ay gox yoo xam ne baisse amul. Mais comme wax naa ko ci réunion Conseil national de la consommation, ministère dañu am ay jafe-jafe. C'est vrai, def nañu ay coup de poing depuis démb pour saytu marché bi, mais problème bi ministère bi mooy problème effectif bi. Loolu am nañu ko. Léegi tamit ñun lu ñu bëgg daal, comme gis naa kii chef du service régional monsieur Diaw wax na ko, pour que population bi mu am benn participation population bi. Man proposition bi ma koy def moom ñu mettre am benn numéro vert yoo xam ne population su ñu amee jafe-jafe rek wala ñu constater que telle boutique wala tel commerçant dafa bañ pour wàññi prix bi, ñu woote numéro vert boobu pour def ay réclamation.
Très bien, Serigne Diaw, idée la bu ma bëggoon a ñëw ci yow, ndax xëy na yéen a jee ngi fi, mais fenn fu nekk ab contrôleur nekk fa munta nekk, ndax li boutique yi ñoo ëpp fuuf contrôleur yi. Ndax tey ci anam yi ngeen di contrôler, war leen ci woon a teg benn numéro boo xamante ne ji tey askan yi bu ñu gisee boutiquier boo xamee li muy def jaaduwul, danañ ca mën a woote, même bu fekkee dañ koy def dans l'anonymat? Ndax xam nga ñun ni ñu dëkkee ak borom boutique yi, xam nañ leen lu bari, dañ leen koy bàyyil mu jàll, ndax dañ ji suñuy dëkkandoo. Ñaare da ngay soxla suukar, poche bi dara du fa nekk, nga dem mu lebal la. Kooku tey bu jàddeew yoon pour nga boole ko dafay doy waar. Ndax tey waru leen woon a wut benn numéro wala yeneen pexe yoo xamante ne ji nit ñi dinañ leen mën di woo, di leen wax situation yi xew ci koñ yi, ci biir boutique yi?
Xam nga am na ci dafa ne am na commerçant yoo xam ne sàmmante wu ñu njëg yi. Ñooñu dañoo évoquer problème, dañuy wax ne seen ancien stock lañ yor, te loolu dañ ne leen loolu amul, taxawul, parce que tey jii bu fekkoon ne dañ décidé woon yokk, ñoom dañuy yokk directement. Donc bu ñu wàññee, nañu aligné wu ci prix yi. Loolu la. Effectif yi aussi wax na ko, dañu mutualiser suñuy force, mooy effectif yi dañu jël yeneen division yi nga xam ne dañu bokk ci structure yi, ñoom ñëpp ñu indi leen fii ci Service régional du commerce, jëlee ca division consommation, jëlee métrologie. Donc actuellement ni problème effectif posé wul. Et puis état bi daf ñoo jox 35 véhicules yoo xam ne tout terrain la, li ci mat yëpp def na ko, ñu ngi ci terrain bi. Donc problème effectif rek la ne, mais nit ñi dañu xam ne aussi ñoom ñooy premier contrôleur bi d'abord. Sànq yéen a ngi koy wax ne numéro bi, boo xoolee tableau de prix yi, boutique boo dugg fi mu dool nii, daanaka tableau de prix bi ma nga fa léegi. Soo xoolee ci suuf, numéro bi nga xam ne mi ngay wootee mi ngi ci, mooy 33 821 12 18. Actuellement nii ñi ngi waa Sonatel pour numéro vert bi nga xam ne moo fi nekkoon, muy 800 00 77, pour ñu rétablir ko. Ñi ngi ci, parce que léegi lañ fi jógee pour ñu defar ko. Ensuite wax na circuit de distribution yi. Effectivement lu ñu évoqué woon la ca Conseil national de la consommation. Loolu loi bu bees bi 2021-25 bi jëmmal na ko. Kon donc loolu arrêté rek la ñuy jël pour taxawal ko. Fi li ma la mën a wax daal mooy fi mu doll nii, agent yi ñu ngi ci terrain bi, te képp koo xam ne sàmmonte ak njëg bi, danañ la daan, te daan yu metti lañ lay teg.
Serigne Diaw, jërëjëf. Ibrahima Dramé, li mu wax it xel mën na koo nangu. Yëf yi moom dafa mel ne mbéjum kanam la, boroom a koy fajal boppam. Yow consommateur bi, boo demee di jënd, nga gis ne njëg gi la ñuy wax, borom boutique bi na la ko jaayee, mu bañ la koo jaay, bokk la koo jaayee njëgu boppam, yow si jëm bopp yow yaa ko war a lijjanti. Alors défenseur consommateur yi ngeen doon, lu ci doon seen taxawaay seen digg ak askan wi ngir ñu mën a maanaam xam lii seen droit te di ko jëfe?
Waaw, loolu liggéey boobu ñun commencé nañu, parce que dañu am benn groupe WhatsApp yoo xam ne suñu responsable ci commune yëpp ñu ngi ci biir groupe bi. Partagé nañu réglementation bi, ñoom ci gox yi ñuy sensibiliser Population bi pour ñu appliquer détail. Ñun dañu am benn convention yoo xam ne signé nañu ko ak waa délégué de quartier yi tamit, parce que dañu lay mettre à contribution. Man signé naa convention de partenariat ak le collectif des délégués du département de Guédiawaye. Partagé naa xalaat boobu ak ñoom pour que ñoom tamit ci base bi, parce que ñoo nekk population bi, ñoom tamit seen côté, comme ça ñu def sensibilisation pour que population ñu xam. Mais comme agent, ñun li ñu mën a def mooy sensibiliser population yi ñu, mais répression bi état bi la. Problème foofu la nekk. Ñun mënuñ def répression bi. Li ñu def, c'est informer et au moins ñu woote ci numéro vert bi pour wax ministère bi wala service régional du commerce que tel endroit wala tel endroit dañu am ay jafe-jafe parce que boutique bi dafa bañ appliquer loi bi. Ñun loolu lañ mën a def. Mais comme wax naa ko sànq, ma ne leen ministère dañu am jafe-jafe, comme moom la wax na ñoom amuñu problème effectif. Kon nag ñun amuñu benn problème. Ñun suñu gisee ay affaires yoo xam ne ay boutiques yoo xam ne ñoom du ñu appliquer tarif bi, ñun certainement dinañu leen woo, comme ça ñoom ñu wàññi.
Waaw, je pense que c'est voilà, seen xeex loolu war na cee gën a bokk, muy xamal askan wi ne lii la état bi santaane, fu ngeen gis ku def contraire am ngeen droit boole ko te da ngeen ko war a boole.
Effectivement, loolu liggéey ñu ngi ci, ñu ngi ci ba léegi. Dañu am ay groupe WhatsApp partagé ak askan wi, ñuy informer suñu base bi, lëkkaloo tamit ak délégué de quartier yu Guédiawaye ak bu Dakar ak bu Pikine bi, pour que ñoom tamit seen côté ñu def ay sensibilisation de proximité pour que population yi ñu approprier arrêté bi.
Jërëjëf Ibrahima Dramé, maa ngi lay gërëm bu baax.
Merci.
Yaa jiite Union nationale des consommateurs du Sénégal. Gërëm Serigne Diaw mi ubbi woon waxtaan yi, mooy chef service régional du commerce de Dakar. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, Abdoulaye Diop ne woon ci machine bi, réalisation ñu àndoon ci ak Alaaji Ndiogu Diène, service digital Soxna Yacine Pouye. Jàngeen jëf mbokk yi, yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm.